Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Waaye li ma ci gën a ñor tey mooy football bi. Saa buñ cay jëm, dinañ jël ci alali Sénégalais yépp, jël ci alali murid yi nga xam ne dañ koy tere seen dëkk karahan aw bu leen neexee bu leen naqare, def ko ci football bi. Te moo na ñoom day suñ bi bokk yi, saa su jotee dañ ciy wane ñàkk jom gu mat sëkk, ñàkk jom gu mat sëkk. Ña fay daje ñëpp ñoo ciy gën le lu ñu nekk, ñoo ciy gën fu ñu dëkk, ñoo ciy gën lu ñuy lekk, ñoom lañ ciy gën a déglu gën a bari. Ba noppi ñu bàyyi ci réew mi ay ñaankat yoo xam ne sax am na ci ñoo xam ne bu ñu tàllee ne Yàlla, ya Allah, ya Rab, mën naa nangu, waaye déedéet, dañ ne loolu du pas-pas bu wér, yaa Rab du pas-pas bu wér. Waaye xaalis bi ñuy génneel ñooña di fa dem, wàllu njabarkat da ciy am wàll ak jabar. Nangami million la ñuy jël jox ko jabar yi. Suñ demee nag doy loolu leen jabar bay wax, boole ko gisaanekat yi. Te moo ne équipe bi ak li ëpp ci ñi nga xam ne ñoo ko yor ay jullit lañ, mën nañoo doon sax ay murit, ñee football am na mooy doon ay murit, waaye nañ daal ñaan mu nangu léegi moom nekkatut ci loxo yi gëm Yàlla, nekkatut ci loxo yi jaamakatu Yàlla yi, nekkatut ci yaa Rabb, yaa Rabb yu dul jeex. Waaye faw ñu dem ci koo xam ne bala ñoo dem ba xam dañuy dana baax xam déet, dañuy dem ca moom ne ko nu muy demee, mu xool xool ne dana baax de. Kooku it ba mu ko dalee wax ak léegi, mu ngi ko tàmbalee woon wax ci benn nawet boo xam ne fi la fekkoon Alaaji Baara, mu ne ndox du am. Alaaji Baara ne ah, man ndox mi ma gis man jaaxal na ma, su fekkee du am. Boobu ba tey bala ñoo dem fenn wala ñu def dara, dañuy dem ne ko waaw, léegi daal dañoo bëgg nga wax ji ba xam dana baax am déet. Mu ne day baax, ndax ñoo waxatut ak ñoom, waaye xaalis bi mu yor mooy wax ak ñoom léegi. Xaalis bi ñu ko jox mooy wax, xaalis day wax, xaalis day wax. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Xaalis bi naan ay wa dimbale ma, bu leen ma jox, bu leen ma dugal ci loxoy ab jabarkat. Dem leen seeti jàngalekatu Alquran, dem leen seeti jaamukatu Yàlla, dem leen seeti jàngalekatu xasida, ngeen jox ma ko. Waaye bokk yi, saa bu tëralee li muy tëral ne dana baax, ñu dem mu gën a bon, mu dem ñu gën a bon, mu dem mu gën a bon, mu dem ñu gën a bon. Am na ci sax ñoo xam ne nee nañu woon, man dégg naa ko ci sama nopp, mu ne su fekkee demuñu jël ndam la, moom xàcc na ci nangam ak nangam jëm nekkoon, ndax liñ yor kenn yoru ko. Waaye nag su fekkee dañuy dem ne Yàlla nañ ko bàyyi fii Sénégal mu xaar ñu fi, foofu ñu dem moom Yàlla nekku fu, moom ay jabara fa nekk. Loolu itam jàkk ji am na lu mu ci war a wax. Gannaaw sëriñ bi nee na woon déet, déet lay doon ba faw. Am na ajjuma joo xam ne 2002 Sëriñ Saalihu Mbakke radiyallahu anhu dégg coow li ci yor-yor bi, ne ana lu xew ba dëkk bi xumbe nii? Ñu ne ko gono yi wane seen mbégte day la. Mu ne mbégte ma mbégteem lu mu? Mu ne xanaa sant, ñu ne ko xanaa sant sëñ bi rek. Mu ne cell. At mooma bis boobee di ajjuma, jumaay Tuubaa ji wéet na lool ak ñi ci daan julli si, ndax dëkk boo dem ndaw ya ñoo cay gën a bari, te ndaw ya bisub keroog dañoo teeloon a yeewu lool, dagg seeni nelaw benn ba jongante ba jeexee am nañ ndam lañ bëggoon, talatuñ julli ci ajjuma, waaye ñu wër mbedd yi di fecc ak a feet. Waaye am na yor-yor boo xam ne it Yàlla moo yabal mbokkum jullit Turki, keroog kenn añut, waaye Yàlla moo yabal suñu mbokkum jullit ne demal wanal ma ñee aw yoon. Du ma leen boolee ko yéefar, du ma leen boolee ab nasara, du ma leen boolee ko yahud, waaye seen mbokkum jullit laa leen di booleel. Ñu boole ñoo waa Turki. Waa Turki ko ci gis am sëgg, am siggi lagg la moo xam ne mën naa ub làmb, sawar lool, kuñ ci wéng da ngay bari ngoy dem di lekk yàpp xar, di naan soow mu dagan lool, ñu naan ataaya ak kafe ba noppi tudd Yàlla fu ñu toll.
Waaye ñun ñu jëlee luñ ñoo xam ne sénégalais boo xam ne munta wax benn ci yi sénégalais yi wax, tubaab rek. Sénégalais boo xam ne doo lekk cere, doo lekk laax, doo lekk ñalang, doo lekk laaxu caaxaan, doo naan ci ndaa, kooku fi mu jële doole? Moo tax saa bu ñu tasee nga xam ne bu ñu naan ay wattu la ñuy yor di lekk ay di lekk pat iñaam ak mboq la ñuy boole ak sëb def ci kànja ak diwug tiir. Moo tax lu ñuy xëccoo ci wax moom ñun mën nañoo gañe, Sénégal mën naa gañe lépp loo xam ne dañuy wax rek wala dañ koy bind mu bind mu neex a jàng, bay boo nga woo Sénégal yaay gañe, bay boo nga faral ko. Waaye lépp loo xam ne dañ koy xëccoo ci jom ak ñaq te kattan di ko def, bay boo nga bàyyi Sénégal day ñàkk. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.